Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Ba ca des itam, Cheikh Khadim wax ne kon gannaaw ba nga xamee ne dëgg-dëgg iraada daal mooy bàyyi aada yi, na nga teg ca itam nga bañ caa delluwaat, te bul murtad itam da ca delluwaat fekk eggoo ci nga xam mooy sa boroom. Ko loolu lu mat a bàyyi xel la. Moom la wax naan: xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuhu ila al mu'tad qabla wusulihi kal irtidaad. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu daal di wax ne: wa man yadum ala jihaadi nafsi fa faizun inda xululi ramsi. Képp koo xam ne ngaa sax di jihaad ak sa bakkan, nee na di nga texe saa bu la tegee sa kuusu bàmmeel. Te kenn ku ne bis dina ñëw ñu teg ko ci kuusu bàmmeelam. Te lay tax a nit a texe foofu nag moo fexee jihaad ak sa bakkan, jihaad ak sa bakkan. Moo tax mu wax ne képp koo xam ne da ngaa jóg ngir fes yéene jihaad ak sa bakkan, na nga fexee jël ñeent yi teg ko ngir fes yéene cee jaar jihaad ak sa bakkan. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Da ko waat sax ne giñ ñaan di loolu mooy jihaad bi gën a mag, comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Yoonu Yàlla bi ci njëkk mooy bakkan, addina ak seytaane ak li nga xam ne mooy hawa, muy bànneex. Loolu wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa jihaad ak sa bakkan, na nga bàyyi xel yooyu. Moo tax ne: nafsun wa dunya summa shaytaan lain hawan fa kulluha aduwun la yalin. Yooyu ñeent yooyu ay noonu la yoo xam ne kenn ci ñoom nooyut, kenn ci ñoom jamono ju ne mi ngi jóg ngir lan? Ngir fes yéene jàmmaarloo ak yow. Noonu la boo xam ne du tàyyi mukk, noonu la boo xam ne leen rek muy itteem mooy fexe ba yow mi nga xam ne moom la suñ boroom namm ci yow aw yiw, muy dem aljanna, mu fexe la ba yóbbu la fi nga xam ne mooy safaan sa. Ndax ñoom loolu li nga xam ne moom la leen suñ boroom binde, loolu doon ay noon yu rëy rëy yoo xam ne moo dox suñ diggante ak moom. Waaye nag Seyxul Xadiim dimbali ñu daal di wax ne ñeenti noon yooyee, képp koo xam ne bëgg ngaa jihaad ak ñoom, naa la jox ngànnaay loo xam ne moom nga fas yéene jihaad ak moom. Ndax moom kat dafa yor ngànnaay lu rëy la yor loo xam ne képp ku jóg bëgg a jëm ci Yàlla, moom la doxal sa diggante ak moom. Te yow boo jëlu sa ngànnaay lii mu lay jox, na nga xam ne mën na laa faat. Ndax ki yor ngànnaay ak ki yoru ngànnaay, si bu ñu jàmmaarloo dina xaw a métti ki nga xam ne yoru ngànnaay. Moo tax mu wax ne: li kulli sijnun wa silaaxun minhumu fa adxilu wa kassiru fa taslamu. Benn bu mën a doon ci ñoom, ne la naa la wutal kaso muy sa ngànnaay, nga tëj ko fa, ndax moom kat yor na ngànnaay lu rëy, ci yow boo ko fa tëjee na nga dammate caabi ja ba nga xam ne da ngay daal di mucc ci moom. Mu daal koy tàmbalee ci li nga xam ne mooy bakkan. Mu daal wax ne: fan nafsu bil juu'i tawili tusjanu wa ma laha qaydun siwaahu yu'lanu. Bakkan de leen rek lañ koy tëjee, muy kasoom, muy xiif. Loolu moo tax weeru koor saa bu dikkee da ngay gis ne ñu bari dañuy mën a moom seen bakkan. Dañ daan sàggane julli yi, dañuy julli. Dañ daan sàggane jàng alxuraan, dañuy jàng alxuraan. Yu bëri dañ ko daan sàggane, dañ gis dañ ko def. Lan moo ko waral? Mooy woor geegoor. Kon loolu du mat a bàyyi xel la. Kon jul bi bu mu toog mukk rek ne man weeru koor wi jeex na, kañ laay wooraat, déwénati rek, déedéet. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne man nga ko, weeru jot na nga ci woor gën gaa néew 3 fan. Ko loolu sunna la, nañ koy bàyyi xel. Yeneen weer yi, weeru ci ne ci ëpp ci weer yi, yii dañ naan la mën ngaa woor lépp, yii ñu naan la tànn ci ay bis ngir nga feseen di ko woor. Waaye ëpp naa def comme ni ko ñenn ñi waxee, man moom bu mag wi rek. Ndax loolu day tax sa bakkan day gën di dund, di la gën di man, ndax moom mi ngànnaayam. Loolu tax Seyxul Xadim wax ne Amma silaahuha lasi qad tumnau bihi muridan min hudan fa shibau. Moom kat bakkan, lan mooy ngànnaayam yi nga xam ne moom la jàmmaarloog yow ngir fes yéene laa xeex yow? Mooy regg. Nit ki saa bu fekkee li muy bari li muy regg rek, na xam ne saytaane mi ngi am gën a am doole ci moom. Waaye lu muy ëpp li muy limité boppam rek, na ko bàyyi xel. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ki na fexe ba balaa muy lekk na fexe xaar ba xiif, te buy lekk itam balaa suur na jóg. Ko loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye nit ki saa bu lekkee ba suur, naan ndox ba nga xam ne biir refees dell, kooku bu la waxee dinaa jug ci guddi gi naafila, buy tëdd rek day nelaw, même bu yeewoon sax day tàyyel. Ko loolu lu mat a bàyyi xel la.
Xadimihi wa ummatihi wa sallama. Alhamdulillahi almunhimi almunfarid bil ijaad, almumidi lil iman bi imanin ay imdaad, wa fara minhu ni'aman la tuxtaw taxta adaat, ayatu mawzilat alfawz bil xuludi fi ljinaani wa nazri ila wajhi mabud al ibad, wa sallama ala xayri munaad li azi saada ada sayidina Muhammadin allazi yazur man laba da'watahu wa yaburu man xaalafahu inaad, wa ala alihi wa sahbihi almawaddahin li tariq liman jaa ba'du min ahli tawfiq. Ama ba'du, fa ya ibadallah, ajibu daahi Allahi nasiha bi tawbati ilallahi tawbatan nasuha, wa tuubu ilallahi jamihan ayyuhal muminuna la'allakum tuflihun. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Wasbiru ala iqamati faradi lati farada alaykum da'akum biha ila ذكره liyukramakum wa min tadyiha, fa inna fi tadyiha taharran li halaki mudiha. Faman qama biha ala sunnati rasulihi alkarim ajaruhu min azabi naari aljahim wa ahlahu rilwanu fi jannati nahim, wa rilwanu min Allahi akbaru, zalikum wal fawzul azim. Wala siyama salatu lati tona la fabuha akbar min aqwatiha, wa ajala lana maqama fil ibadat maqamu razi fi hadisati fallahu ma lazir rabbi wa tahiru laha shiyaba wal ajsad tafuzu bil qabul wal qurbi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la zikrullahi akbar. Wa fil hadisi bunayya al islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salati, wa ita'i zakati, wa hajjil bayti, wa sawmi ramadana. Rawahul Bukhari wa Muslimun. Yaxfiru lii wa lakum wa li jamiil muslimin. Amin. Rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama. Alhamdulillahi almahmudi fi ardihi wa samai almaskur fihima bil jammi min nuhamaihi, wa salla wa sallama ala xayri mab'usin li nasri alhaqi wa tayil batil, sayyidina Muhammadin wa bil xayri alatil, wa ala alihi wa sahbihi allazina sayru jida shirki sharra hatil, allazina basalu li diini haqqahu bila matlin matil. Ama ba'du, fa inna xayral hadisi kitabullah, wa xayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharrul umuri muhdasatuha, wa kullu muhdasatin bid'atun, wa kullu bid'atin dalalatun, wa kullu dalalatin fi nnaari. Wa'lamu ya ibadallah anna xayra ma rabbikum wa ridaihi tawhiduhu wa idaamu shukrihi wa shanaihi wa siyanatu wadaihi wa iqamatu sharaihi fi awqatil mahlumat wa hayati mahmudat ala wafqi sunnati shariha al mardiya fi kulli burratin wa kulli hashiya. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa iyyakum mubarazat al-wahid al-qahhar bil isyan, bi iqtihami munaa aw bi istixfaaf bi awamirin fal awaan aw bi maqal ba'dum ba'd bi zulmi wa tughyan. Ya ayyuha allazina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan, wa man yattabi' khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkari. Wa fil hadisi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Wafaqana Allahu iyyakum li taatihi wa atamma tahsilana bi afwihi wa hilmihi wa bi qabulin hasanin taqabbal minna wa minkum bi fadlihi wa juudihi wa karamihi. Amin. Yaghfir lana wa lakum wa li jamiil muslimin. Amin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.